Mbokk yi ni seetaan ci Lou'Bess TV, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziar, waaye di jël nuyoo yu ànd ak ñaan jëmale ko sunu sang, sunu xalifa Seydi Mouhamadou Makhtar ak axlu bayti Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam gi yëpp. Ku xool fii ñu taxaw ak décor bi rek nga xam ne dañuy waajal bés muy lan 142e anniversaire wooteeg Seydina Limaamu bi nga xam ne ci atuk 1883 la taxaw fii wax baatam ba muy aaji boo daaya laay ñëw leen wuy si wooteeg Yàlla bi. Tey nag ñu ñëw fii fekk fi waa groupe Bâche bi nga xam ne tey lañ débuté seen chantier. Dañuy dem xool lan la ñu andil te dellusiwaat.
Ajibo dayala ya maxsar al insi wal jinni rasulullah ilaykum. Ajibo dayala, ajibo dayala ya ajibo dayala ya maxsar al insi wal jinni rasulullah.
Téléspectateur Lou'Bess TV, comme ni ma leen ko waxee woon rek, gis nga ku gis décor bi xam ne ñu ngi waajal lu rëy muy 142e anniversaire wooteeg Seydina Limaamu. Ñu ñëw nag chantier groupe Bâche fekk fii sunu sang, sunu xarit, defe naa kenn dootu ko présenté ci mim réew, muy Serigne Jibi mu Baye Fallou Chérif Abdoulaye mi. Sëñ bi, fekk nañ la fi tey nga samp premier type bi, ban yëg yi nga ci am ginnaaw bi ñu la nuyoo?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli Seydina Limaamullaahi alayhi salaam, di ñaanal sunu xalifa Seydi Mouhamadul Muxtaar Ibnu Seydina Mandione, Yàlla na fi gën a yàgg te wér, di gën a yeesal sunu cofeel ak sunu mbëggeel ak sunu ñaan Seydina Baye Abdoulahi jàmbaar ja. Yàlla Yàlla yokki leeram, tax ñu si barkeem moom ak baayam ya ak magam ya ak rakkam ya. Defe naa maa ngi leen di fay bu baax a baax waa Lou'Bess TV, leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yëkkati leen bu baax a baax a baax. Defe naa mbir mi ma laaj léegi, amuñu si dara lu dul mbégte, mbégte rek lañ ci am, ndax damay wax ni loo xam ne te ni sunuy waajur ñoo ko daan def, Yàlla dogal ba ki nga xamante ni mooy borom ndénkaane bi di général bi di Baye Ndiagne Thiaw, Yàlla na fi yàgg te wér, mu ko daan def ay at yu bëree bëri, Yàlla dogal mu ne si biir, ne si mission bi, ne si liggéey bi. Tey Yàlla dogal rek ma sës fii ñu koy def, ñu ni ma kaay nga taxawee ko naka sa waajur daan taxawee, naka sa mag daan taxawee. Kon loolu maanaam mbégte la rek, mbégte la, te li koy waral rek mooy ne si yoon yi fi ñu tënku rek ñu nekk fa. Ndax ni nga ko waxee léegi, ñun duñu dara lu dul ay Baay Faal, duñu dara lu dul ay ndongo, duñu dara lu dul ay taalibe. Kon nag duñu fi sësee ñu defloo ñu ko, kon dañuy sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla yoon wi ñu tegu ba ñu mën ñu ko sant ñu koy def, Yàlla Yàlla may ñu jàmm, may ñu xéewal, may ñu ndam ba at mu jot rek incha allahu rabbi ñu tegu si yoon wi rek ba ñu koy man di ko defee noonu ni ñu ko sante incha allahu rabbi.
Defe naa ku sa maam woote diina ñu fekk la ci waar bi ngay dóor waar, ku ñëw du la yedd. Sëñ bi, ban kàddu ñaax ngay ñaax ñi nga xam ne dañu war a ñëw ci bërëb bi?
Waaw, jërëjëf, macha allah soxna si. Bu ko defee liñ ciy wax rek mooy kàddu ñaaxi mooy ñi ngi woo jullit ñëpp ñu ñëw en masse, te du ñu ñëwit nañu ànd ak dal, ànd ak yar, ànd ak i teggin, ndax bërëb bii kat ku ko xam-xam ni bërëbu dal la, bërëbu yar la, bërëbu teggin la. Ñun ñi nga xamante ne nag ñi ngi si liggéey bi, ñi ngi woo ñëpp ku mën a ñëw jàpp si liggéey bi ak domaine boo si mën a jàppee rek, ñi ngi woo ñëpp, ndax wax dëgg Yàlla liggéey bi ñëpp ñoo ko bokk. Donte la ñun la ñu wooy waa groupe Bâche ñu ne fii di liggéey macha allah, waaye kuy ab jullit ku nekk rek woo na la si liggéey bi pour nga ñëw. Waaye nag la ñu gën a neex si liggéey bi, ndax groupe Bâche gi nga gis yar ak i teggin la ñu yare njaboot gi fi nekk macha allah. Heure julli du jotee lu jàppoon dañu koy bàyyi dem julli, kenn du fi saaga, kenn du fi wax lu bon, kenn du fi dépassé kenn. Mag day jox cër xale, xale jox cër mag. Du ko defee loolu la ñuy wax nit ñëpp ku fi ñëw rek macha allah, ba sa bis ba sax la 4 ak la 5 ñun dañu bëgg ku fi ñëw rek ngay indi fi yar ak i teggin. Loolu daal la ñuy sensibiliser nit ñi. Laay moo tax yal na Yàlla yóbbu ak jàmm xalifa bi, yal na Yàlla defal ko ndam, barke Baye, barke maamam.
Ñu ngi fii ba tey ci chantier waa groupe Bâche ak président groupe Bâche. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax, di la wax Laay Mamadou Makhtar.
Laay Mamadou Makhtar, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Papa, lan mooy groupe Bâche, association groupe Bâche?
Association pour le soutien au khalife général des Layènes, nit ñi gën nga xamee ci turu groupe Bâche. Waaw.
Waaw papa, lan moo taxoon ngeen initier groupe Bâche?
Ah, pour man bu diine ji soxlaa lii rek, xew-xew bu mel nii am ak yeneen i xew-xew yëpp, gàmmu yeeg ñaan yee ak lépp rek, ñu taxawu ko mën kaa defar ci wàllu organisation matériel bi lépp mucc ayib.
Mën nañ xam ban année ngeen ko jot a taxawal?
Daanaka mun naa wax ne na ça remonte à 1983.
Waaw, d'une manière informelle ci la ñu ne jusqu'aux années 89 jëm 90 daal, ñu door ko formaliser. Tudde ko nag Association pour le soutien au khalife général des Layènes, muy mbootaay ga nga xamee ne bi xalifa bee moom, fu mu joxoñ rek ñun foofa la, lu mu soxla bu soobee Yàlla ñu daw ca liggéey ka ca na mu waree, ca na mu rafete.
Waaw, dama la dégg leen léegi nga ni xalif bi lu mu soxla ngeen daw ci. Yéen seen propre moyen ngeen di demee wala da ngeen am ay partenaires?
Waaw, noonu la ñu njëkk njëlbeenoo, waaye nag du tere nag ñu souligner ne na bi ñu newee ci dans la situation informelle booba jamono yooyu, wax dëgg Yàlla, sëñ Ablaye moo yore woon mbootaay gi, moo leen daan financé ci lépp. Maanaam su bu ñu nekkee fii, li ñuy soxla jëfandikoo ci dund ak ataay ak yëpp moo koy def. Investissement yi aussi, lu ñuy jënd ci matériel ak yooyu yëpp, moom moo ko daan def. Ah, ñun ñu dem xool si suñu biir nag, fekk groupe baa ngi màgg, ñu xool ne daal vraiment war na am na nuñ ko war a mën a jàppalee. Si la ñu formaliser kifin bi, di dugal ay cotisation bi ñu amee as matériel aussi, lu ci jóge ci location ñu boole ci. Am aussi ay nit ya nga xam ne am nañu sox ci ñun te mënuñoo ñëw ci liggéey bi aussi, ñooñu ku si indi, moo xam 5000 la, moo xam 10 000, moo xam 100 000 la, ñu booleeg li ñu am, seet lan lañ ci mën a defal diine ji. Noonu daal la ñu tàmm di fonctionner ba ci année yu mujjee yële, groupement central réorganisé wu. Am nag aussi na nga xamee ne aussi dollee nañ ko booster kifin bi pour jàppale la commission logistique ba nga xam ne dafa ëmb groupage pour que kii bi gën a yaatu.
Mën nañ xam aussi, papa, ren yéen nan ngeen ñëwee? Parce que gisoon na leen ngeen initié benn projet boo xam ne mooy taaral jàmmalaay. Fan ngeen ci tool?
Waaw, taaral jàmmalaay bi nag dafa am jamono, par exemple bi Covid bi jógee aussi, par exemple ñu jotoon ndigal ne nañu taaxirlu tuuti, par exemple pour relancer ko. Ba ñuy taaxirlu ak léegi aussi, par exemple Yàlla ak ay dogalam yi fi jaar yëpp, par exemple ñu toog di xaar, mais saa yu ndigal jógee, bu soobee Yàlla nañ ko relancer, ndax it am na fu mu toll, am na ñu si dugal xaalis, ñu ngi leen di gërëm di leen ñaanal. Te it ba léegi loolu yëpp sécuriser nañ ko, bàyyi ko ci benn compte bu nga xam ne mu ngi ci Société Générale.
Waaw papa, aussi bëgg nañ xam ban message ngay lancé waa Ahlou Laye.
Ahlou Laye, xanaa ñëpp xam ne mbir mi seen mbir la. Ku mënul ñëw liggéey it, mën ngaa lambas sa poche joxe, ñu boole ak li ñu am defar, par exemple au service de toute la communauté. Loolu daal mooy la nga xamee ne lii kenn ku si ne mën na cee béy wàllaam. Te liggéey aussi, bu fekkee am na ku la nekkal sa naaj wa jekki romb ko naka jërëjëf sax, ci liggéey bi la bokk quoi. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp. Képp ka nga xamee ne kii aussi sa ñaar dërëm tàbbi na si, ne la leer leer Yàlla nee na aussi dinañ am une utilisation judicieuse. Te it li ñuy ñaan mooy lépp la nga xam ne am nañ ko ci yiw, Yàlla nañ ko Yàlla boole ak ñoom. Barke Baay Laay ormay Rowo Laay Isa, Yàlla na Yàlla taxaw ñu ba ñu am appel bu mucc ayib, appel bu dàq ci appel yu ñu mës a appel. Yomb na Yàlla, yàlla na ko Yàlla defal. Barke Baay Laay ormay Rowo Laay Isa.
Mais yëg-yëg bi ñu daan am daal moom lañ gën a am, plus que 2 at a ngi nii defuñu ko. Maanaam daal yëg-yëg bi ñu amaat daal gën naa kawe sax yéen daan am, ndax 2 at yi nga xam ne daal rate nañu ko, métti na lool lool lool. Moo tax daal moom yëg-yëg bi moom fi mu nekk nii foo ko waaye natt daal weesu na ko ci kàttanu Yàlla.
Dégg na ne yow yaay imaamu chantier bi. Léegi ban kàddu ñaax nga am pour waa Ahlou Laye?
Waa Ahlou Laye, liñ leen di ñaax du li si gën a lii mooy li fi Seydina Limaamu bàyyi woon rek, salallaahu alayhi wa sallam: jaamu Yàlla, sellal jaamu gi, parce que jaamu Yàlla lañu fi Yàlla wàccee. Yàlla nee na bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Kon boog nañu farlu si jaamu Yàlla gi tan koy sellal, bañ koo booleeg puukare, parce que diine àndut ak puukare. Lépp daal, lépp lu ñu Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam sant daal ci sellal ak jaamu Yàlla daal, nañ ci góorgóorlu rek.
Bataillon ci waajal 142e anniversaire woote Seydina Limaamu, ñu ngi fii ak benn jeune. Sëñ bi, noo tudd, tur bi?
Laay Muxtaar, maa ngi lay ziar. Tur bi Ousseynou Laay la.
Ousseynou Laay, mën nañ xam fan nga jógee?
Waaw, maa ngi jógee Malika, maa ngi jógee Malika, waaw.
Sëñ bi, gis nañ chantier bi ci suba ba tey yéen a ngi ci. Lan mooy sentiment bi?
Waa, lii de dafa bokk ci màndargay sang bi, lépp aju ci waajal wooteeb Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam bi. Gaa yi nga gis ñooy waa groupe Baas, nekk ci liggéey bi guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Ñii ku leen xool rek xam ni yeyoo nañ jaajëf daal. Lépp waajal appel bi rek.
Waa, yéen waa Malika, nan ngeen ñëwee?
Waa Malika, waaw, comme ni ñëpp di ñëwee rek, ndax Malika am na si cër bu baax a baax a baax. Waaw, fii moom mënoo xàmmee ku dëkk Malika, mënoo xàmmee ba waa Gorom ñu ngi fi. Dëkk Laayeen yëpp, ñëpp ñi nga xamante ni gëm nañu sang bi tey liggéeyal diina ji, ñëpp a ngi fi rek.
Ngir taataan ci leeri sanga bi daal, waajale ko appel bi daal, incha Allahu.
Kon sëñ bi, ñu ngi lay jaajëf.
Jërëjëf, siyaar naa la bu baax a baax laay.
Ba tey ñu ngi poursuivre, ñu ngi fii ak président organisation groupe Bâche, ñu gën koo xam ci Ablaye Sène. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Laye Mamadou Makhtar, mën nañ xam nan ngeen organiser woo ren?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant suñu xalifa te kay ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barke Baye Abdullah. Waaw, organisation ren bi day ci tàmbali rek. Yàlla def na ne démb la ñu commencé, le 16. Bu ñu commencé démb nag, ramassage matériel la ñu def démb toute la journée. Ñu ngi commencé 10 heures le matin ba 18 heures si la ñu wàcc. Tey ci kàttan Yàlla, le 17, tey la ñu commencé li nga xamante ne mooy tàllal baas yi ak samp tube yi. Le matin la ñu commencé à 10 heures. Pour trois sites yëpp, parce que ñu ngi def demande de 400 bâches. 400 bâches yi moom la ñuy fexe répartir que ci trois sites yëpp. Li ci ëpp ci nombre de bâches, Yoff gi lay ne, Cambérène tegu ci, parce que Yoff ak Cambérène seen ëppalante ci bâche du ba du romb 10 bâches. Après Ngor door a ñëw. Bu ñu defaree ndëg ba fépp fee daj ci liñ ci bëgg ci ndigal sangay yokk tànt mi ba nga xamante ne jaam Yàlla pèlerin bu ñëw di nga am foo kerloo toog, naaj du la sonal, du la lakk, incha Allah rabbi daal. Loolu ñun mooy, loolu mooy suñu motivation te loolu mooy suñu objectif yoo xamante ne bëgg nañ ko atteindre ci kàttanu Yàlla, dinañ ko atteindre daal, incha Allahu rabbi.
Kon président, kàddu yi matal na, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, kon jërë ngeen jëf, di ñaan Yàlla, Yàlla yokk lépp xéwal yeeg teraanga ji. Li ñu bëgg, li ngeen bëgg ak ñun li ñu bëgg yëpp mooy lépp rafet te baax te neex. Barke Serigne Ablaye, yal na Yàlla def ko ci barke Baye Doudou Mactar aussi. Jërë ngeen jëf.
Mbokku téléspectateurs yi, defe naa lii lañ leen indi woon ci spécial waajal 142e anniversaire wooteeg Seydina Limaamu. Dégg ngeen président groupe Bâche lu mu wax, waaye tamit dégg ngeen sang yi ku ci mel ni Serigne Jibi mu Chérif Abdoulaye, moom tamit kàddu yu mu fi jot a matal. Aussi tamit dégg ngeen président organisation bi nga xam ne mooy Ablaye Sène bi nga xam ne moo daaneel kàddoom léegi nii. Ñu ngi leen di jox nag rendez-vous ci yeneen dóor ak Lou'Bess TV.